بسم الإله ينمو
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Sénégal, yéen waa àddina wërngal këpp, rawatina yéen waa dëkk bu sell bi di Touba. Te ma présenté leen tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacké Touba forage Baylaat Corniche Belal. Mbokk yi, di yëngu lépp lu jëm ci wàllum tapisserie, ay tapis yu rafet lool, muxtaare méngoog jamono. Seen xeeti canapé amul ci mim réew, seen xeeti photo yi amul ci mim réew. Loolu moom àddina wërngal këpp d'accord nan ko. Yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa nekk, yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa salon ak nu mu mën di toll, waaye itam yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa place bi ngay liggéeyee wala sax sa werandaay, seete la tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacké Touba forage Baylaat. Boo ko defee doo ko réccu. Boo demee ñu jaay la njëggu xewle, njëggu murite, njëggu méngoog jamono. Te la ca neex mooy seen xeeti meuble amul ci mim réew. Xeeti meuble boo bëgg ci àddina boo demee da nga koy fekk. Waaw, boo demee da ngay jàpp ne lii moom état la jógee, wa lépp rek ci dëkk bu sell bi Touba la nga koy liggéeyee. Te la ci neex mooy ay xale yu ndaw ñoo koy liggéey. Macha Allah, mi ngi noonu. Xeeti meuble boo bëgg boo demee da nga koy fekk. Yu mujjee génn ci àddina bi day rafet lool, day dëgër, du foq, du xomaat, du màgget. Mbokk yi, mi ngi noonu. Bu waay bëgg rek ak loo ci bëgg, boo demee ñu daan la koy jaay njëggu xewle, njëggu murite, njëggu méngoog jamono. Mën nga jëkkoom 77 317 37 40 wala 77 457 32 12 wala 76 560 98 73 wala 76 561 13 14. Mbokk yi, mi ngi noonu. Rëmbati rëccu la, yéexate ñàkk la. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg rafet, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ay canapé yu dëgër yool nekk original rafet lool ba foo ko tege saar lak ñëpp daan lay naw, dem leen seeti leen tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacké Touba forage su Baylaat Corniche su Belal. Boo leen ko defee doo leen ko rëccu. Waxoon naa leen ko daan confirmel tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacké Touba forage su Baylaat Corniche su Belal ñooy number one fii ci mim réew ak li ko war. Loolu moom àddina wërngal këpp d'accord nan ko. Lu rafet, lu bees, lu original, boo ko bëggee am demal seeti tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacké Touba forage su Baylaat Corniche su Belal.
يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا خير والي سفي لؤي.
Waxoon naa la ko de. Waxoon naa la ko. Ndeysaan. Ay waay. Ñu xam ne ñooy mbokk Yuusu. Ay waay. Cheikh, doo dindi foofu noonu. Cheikh, doo dindi foofu noonu wala génn. Fu ma
على الكتاب المسابق مع
Teg ko ci biir kuréel bi. Ndeysaan.
الحمد لله
Yàlla.
على الكتاب المسابق
Barke Sëñ Tuubaa, ma xam ne àdduna amuñu si morom. Barke Sëñ Tuubaa.
أحمد ربي
Yàlla. Ay waay, ma dégg ma doon. Ay. Neex dëkk bi neex.
للمؤمنين.
Ah, daan dëgg
على
ay waay ñii.
شكر
Ay waay. Ndeysaan. Baax na.
بما
Ay affaire ngeen am.
يا
صل على
خير نبي هذا المعنى بالآداب يا من لا
وسلم هو الذي
من البلايا
هدمنا
في
المرسلين
وبجلال
وفي الوجود
والكرم
وبالإيمان
سلام والمثل لم يرى ولم يرى في الصيام. أحمدنا أحمدنا عابدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود بصيام. إني أقاتل الجميع لسويا الرسول مسلما على الوصول بإذنه كلمه سل على منزل خير الورى المبشر مع الكرام وآله وسلم. صل على المزمل جامد جامد هامنا للمؤمن والسبيل وسلم. صل على عبد الإله حبيبي سيد الإله شفيع سيف الإله وآله وسلم. صل على الإله نعمته
من خير وكرم لا من
الفكرم.
خير رسول المرسل محمد وجميل وسلم. يا ربنا صل على خير شفيع القبيل محمد وكمل قلبي وسلم. يا ربنا صل على من أزال الوجل محمد وسيلة مسلم وسلم. يا ربنا صل على خير سراج على محمد من غزال مساني وسلم. يا ربنا صل على خير محمد من وسلم. يا ربنا صل على خير بشير ولا محمد من جل بشارته وسلم. يا ربنا صل على من سبق يا
بسم الإله ينمو
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Sénégal, yéen waa àddina wërngal këpp, rawatina yéen waa dëkk bu sell bi di Touba. Te ma présenté leen tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacké, Touba forage Baylaat Corniche Belal. Mbokk yi, di yëngu lépp lu jëm ci wàllum tapisserie, ay tapis yu rafet lool, muxtaare méngoog jamono. Seen xeeti canapé amul ci mim réew, seen xeeti photo yi amul ci mim réew. Loolu moom àddina wërngal këpp d'accord nan ko. Yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa nekk, yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa salon ak nu mu mën di toll, waaye itam yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa Place bi ngay liggéeyee wala sax sa werandaay, seete la tapisserie waa kër Sëriñ Massamba Mbacke Touba forage su Baylaat. Boo ko defee doo ko réccu. Boo demee ñu jaay la njëggu xewle, njëggu murite, njëggu méngoog jamono. Te la ca neex mooy seen xeeti meuble amul ci mim réew. Xeeti meuble boo bëgg ci àddina, boo demee da nga koy fekk. Waaw, boo demee da ngay jàpp ne lii moom état suñ la jógee wa lépp rek ci dëkk bu sell bi Touba la nga koy liggéeyee. Te la ci neex mooy ay xale yu ndaw ñoo koy liggéey. Macha Allah, mi ngi noonu. Xeeti meuble boo bëgg, boo demee da nga fa fekk. Yu mujjee génn ci àddina bi, day rafet lool, day dëgër, du foq, du xomaat, du màgget. Ah mbokk yi, mi ngi noonu. Bu waay bëgg rek ak loo ci bëgg, boo demee ñu daan la koy jaay njëggu xewle, njëggu murite, njëggu méngoog jamono. Mën nga jëkkoom 77 317 37 40 wala 77 457 32 12 wala 76 560 98 73 wala 76 561 13 14. Ah mbokk yi, mi ngi noonu. Rëmbati rëccu la, yéexate ñàkk la. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg rafet, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ay canapé yu dëgër yool, nekk original, rafet lool ba foo ko tege saar lak ñëpp daan lay naw, dem leen seeti leen tapisserie waa kër Sëriñ Massamba Mbacke Touba forage su Baylaat corniche su Belal. Boo leen ko defee doo leen ko rëccu. Waxoon naa leen ko, daan confirmel tapisserie waa kër Sëriñ Massamba Mbacke Touba forage su Baylaat corniche su Belal ñooy number one fii ci mim réew ak li ko war. Loolu moom àddina wërngal këpp d'accord ko. Lu rafet, lu bees, lu original, boo ko bëggee am, demal seeti tapisserie waa kër Sëriñ Massamba Mbacke Touba forage su Baylaat corniche su Belal.
يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا خير والي سفي لؤي.